Salaamaaleykum, salaamaaleykum ami internaute, bonjour, j'espère que yéen a ngi cool. Dal leen ak jàmm ci Pikini Production. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, ñun la ak yéen saa su ne ci seeni film yi nga xamante ni moom ngeen safoo di ko seetaan, muy Madior ak Dior, VIP Sañse, Grand Amour. Saa su ne ñun ak yéen ngir dab seeni bànneex. Tey nag li ñu leen andil mooy fàttaliku ngir fàttalikuwaat li nga xamante ni moo weesu ci Madior ak Dior, pour ngeen gën a mën a comprendre histoire bii di Madior ak Dior. Film bi dëgg dëgg dëgg, soo ko bëggee comprendre, da ngay dellu ci épisode 1, épisode 1 ci saison 1.
Yaa ngi cuub.
Teel ma.
Waaw, dinaa la teel. Joore.
Tey la woon maa la gën a egg.
Yow eggagoo sax, jël ko sax départ nga wax ay waxu egg. Nga yéene seen oto yi romb, foog nga yéene moom nit ñi di fontoo nit ñi.
Xanaa sa baay daa amul oto moo tax ngay mer nii.
Yow moom mu la sa baay amul oto. Li ma naqari lii la. Yow yaa ngi ma romb tooyal ma tis ma ndox mi néew ma masa.
Dama la gisul.
Moo ngay accéléré sa oto di jaay kon. Yaa ko tay.
Waaye léegi du fayu nga. Jàmm ak jàmm.
Yow longu laa fi dese, ñu bokk benn meen, nga naan jox ma ma naan, ba tax na bëgguma dara lu la metti. Ma yow Njaay la nga mën a sant.
Naar, lan moo tax foo toll di ma fàttali ne man ak yow yaay lañ bokk, bokkuñu baay?
Njaay, loolu nga koy wax ci kaw, man ak yow mënuñoo bokk baay. Sama yaay, sama papa la gënoon a nopp. Nous, on est nés riches et toi, tu es né pauvre.
Naar, jataay boo gis jàmm am fa, nit a nga fa toog am lu mu xam waxu ko.
Dafa mel na li ma lay wax intéressé wu la, mais saa yu la intéressé maa ngi yëg ci kaw. 30 rek laa la laaj, su la ñoree nga woo ma.
Gis ngeen ko, kon dama leen di conseiller ngeen dem seetaanaat premier épisode bi ci saison 1, di ngeen gën a comprendre bu baax a baax film bi fan la jëm.
Mënu fexe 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 ba jàpp date may wax ak moom, il se permet mu di ma xas, di ma ñàkkal fay, di ma ñàkk, di ma tuutal.
Moom ma léegal bu ma fontoo. Dafa mel ne lu la fi indi danga ko fàtte. Ñëwuñu fi pour nobante de wala pour bëggante. Alal ji lañ soxla ak kër gi, mais dafa mignon, dafa boo, loolu indiwuma fi te sax doom.
Dara xew liggéey.
Qu'est-ce qui se passe, Madior?
Tonton, liggéey baa ma jàpp rek, du leneen. Nekk si liggéey bi rek.
Écoute-moi bien. Man ak sa yaay, ñun ñaar rek la.
C'est sûr.
D'accord. Te depuis ma wax ak yow ci waxu Kewe, déggatuma la fenn, gisuma la. Xam nga ni loolu jaaduwul, yaa ma gën a xam loolu. Dégg nga, benn bi mooy Kewe toll na ci sëy, te ci grande vacances yi dina ñëw. D'ailleurs man damay dem Marrakech te probablement dina ñëw ñëwaat.
Incha Allah.
D'accord. Gis nga boo fi dof dof loo ba keneen jël ko ci say loxo. Non non non, écoute-moi très bien. Sama doom la, mais doom la.
Dinaa jaar kër gi ñu waxtaan.
Madior ak Dior, soo ko seetaanee da nga xam ne film bi yépp ci foofu la dëxëñu, ndax foofu lañ tàmbalee lépp, foofu la mbir yi xewee. Donc loolu noonu boo ko seetaanee di nga comprendre Madior ak Dior fan la jëm. Boobu ba léegi yéen a ngi dégg histoire Fat Ndiaye Indo, te xamoo leen ba léegi Fat Ndiaye Indo lu mu doon ci biir film bi. Day mel ni Fat Ndiaye Indo histoire am am na solo lool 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 ci film bi. Dañuy bàyyi ngeen déglu ki nga xamante ni mooy Naar Diop, mu expliquer leen kan mooy Fat Ndiaye Indo. Naar Diop.
Nekkoon xale bu jigéen bu taaru lool, am ñaari xale yu góor yu ko bëgg. Moom mu seet kam ci gënoon nopp, mu sëy ak moom, ka ca des seeti ay xaritam.
Dem si xaritam yi ni leen dafa am xale bu jigéen bu mu bëgg, waaye xale bu jigéen bi dafa am keneen ku ko takk. Xarit yi ni ko soo amoon xaalis Fanjaay Indo moom du la rëcc. Mu dem seeti sëriñ, waaw, ni sëriñ bi dama bëgg alal. Sëriñ bi ni ko soo bëggee alal dangay sëy ak dof. Waaw, dof. Ñu ni déet na waay, mu dem liggéey Fanjaay Indo ba Fanjaay Indo dof, mu violé ko, doom bu góor judd ci. Loolu doy ko ba tey de, mu violé ti Fanjaay Indo, Fanjaay Indo am ci ay seex, mu nekk ñett ñu jigéen. Loolu doy ko ba tey de, lu ne mu def ko ba ñu nangu doomu Fanjaay Indo yi. Lu waral loolu? Mu ne Fanjaay Indo dafa dof, mënu leen a téye. Doom Fanjaay Indo di misère loolu, di ko misère, di ko misère ba xëy dee.
Mais maman, pourquoi tu me racontes cette histoire?
Doom, lu tax ma wax la loolu mooy jigéen amul sensu mbëggeel, yàgg yàgg ay mettit la koy jural.
Naar mu ngi expliquer ni que Fanjaay Indo dafa newoon jigéen ju taaru, jigéen ju rafet, mu amoon nag ñaar ñu ko bëgg, ñi nga xamante ni dañoo bëgg Fanjaay Indo. Fanjaay Indo daal si tànn kenn si ñoom ñaar. Bi mu tànnee kenn ki nag, keneen ki dafa xaw a mer, daal di dem ci ay xaritam, ñu ne ko kii soo ko bëggee takk il faut que nga am xaalis bu bare bari. Ci la dem ci benn sëriñ, sëriñ si ne ko soo bëggee jël soxna, soo ko bëggee il faut nga am alal. Pour nga am alal nag, sëriñ bi ne ko nag il faut nga sëy ak dof. Boo sëyee ak dof di nga mën a am alal. Si la dem liggéey Fanjaay Indo, Fanjaay Indo daal di dof. Bi Fanjaay Indo dofee, mu dem sàkku ji Fanjaay Indo, am ci benn doom bu góor. Si la sàkkuwaat Fanjaay Indo, am si ñetti seex. Bi mu amee ñetti seex yi nag, moom nee na Fanjaay Indo mënul téye seex yi, mu récupérer seex yi ci Fanjaay Indo. Loolu di souffrir loo Fanjaay Indo, muy misère di misère ba loolu moo ko génnee àdduna. Ñun la ak yéen saa su ne rek di leen andil li nga xamante ni mooy Madior ak Dior, li weesu, li nekk ci digg bi, li ngeen fàtte woon, pour jëm a fàttaliku waat yi nga xamante ni moo weesu. Kon ñun la ak yéen saa su ne ci Pikini Production ngir dab seeni bànneex.